Woy léegi ci dammeel yi noonu la juddoo.
Billaahi.
Waaye Serigne Touba rek la. Muy sëñ Alioune Mbacke Gaynde Fatma. Li tax ñu naan àddi ak mooy yàlla lu mu ci lekk mu rees, bokk na ci boo ko taggee ci buur yi. Waaye boo ko taggee ba ci Cheikhul Khadim, day doon wàlliw 100%. Kooku nag nga ñu indil tey, El Hadj Mën Mbay Garmi.
Ñu ngi jëm ci ku rafet, ñu ngi jëm ci borom taar bi, Baye Cheikh. Ñu ngi jëm ci ki nga xam ne kii juddu bi dara ñaaw ci.
Déedéet.
Soo ko toppee ci Lat Joor, day dem ba branché ci Lat Joor. Boo ko toppee dëgg-dëgg ci fukki dameli ak ñaar, day dem ba branché ci dëgg-dëgg fukki dameli ak ñaar. Waaye nag boo ko toppee ci maam Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy daj dëpp gi, da cay sës rek. Kooku mooy kan? Sëñ Aliou Mbacké Gaynde Fatma.
Nëbir.
Nëbir.
مات المداوي والمداوى والذي جلب الدواء وباعه والمشتري. Waaw, ana sa malaat? Nga ni faatu na. Ana médecin bi ko daan faj? Nga ni faatu na. Ana pharmacien bi ko daan jaay garab yiñ koy faje? Nga ni faatu na. Ñu ne ana xale biñ daan yónni muy jëndi garab yi? Nga ni faatu na. Kon Yàlla rekk a mucc. Waaw, kii fi jóge nag, Sëriñ Alioune, dafay kenn ci ñun, ndax bu ma ko daan présenté, damay wax ni Sëriñ Alioune mu Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Cheikh. Waaw, mu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak Sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Yàlla boole kook ñun, ñu constaté ci moom li gën a jafe ci réew mi léegi mooy Sëñ Alioune mësuñu ko dégg mu wax safaan ci nit. Amul jotam, parce que wax safaan ci nit dangay am jotam, waaye moom amul woon jotam. Bi ci des moo di kilifteefam, fa tabaarakallahu, cër bi ko Yàlla jox, ndax kilifteef daf ko nàmm, daf ko nàmp donn ko, générosité daf ko nàmp donn ko, ak yiw daf ko nàmp donn ko, fa tabaarakallahu, ci anam yépp. Mu mel ni rekk it boo ko xamee, la ngay njëkk a natt ci mooy modestie. Waaw, wàcce boppam ba ci suuf. Ma ni ndono la ci diine, ndax yonent bi, bi ñu ko laajee noo demeek yonent yi ci des, dafa wax ni ñoo liggéey liggéey ba yépp ba mu des benn trou boo xam ni brique moo fa war a dem. Mu ni brique ba rekk laa jël mottalee ko néeg ba. Ñu ni kon def na lépp, ndax bu brique ba dikkul woon, néeg ba du tudd néeg. Waaye modestie moo tax mu wax ni brique rekk laa jël pour mottale, pour won leen wàcce sa bopp ci diine ni mu toll ak importance bi mu am. Sëñ Alioune, fa tabarakallahu, amul kenn ci ñun koo xam ni doo toog toute une journée te jotuloo coup téléphone am, ak fu mu mën a nekk nag ci àdduna bi. Waaw, loolu la ko Yàlla defaloon, fa tabarakallahu. Betteel moo am, waaye Yàlla sañ na ko, parce que dafa teel a artu yonent bi. Moom Yàlla wax ko ni ko sama domaine privé bu ci intéressé wu. Waaw, moo tax yonent bi mësul nangu interpréter lu jëm ci ruux. Kii kañ lay juddu, xamu ko. Kii kañ lay faatu, xamu ko. Ci yan circonstance la Yàlla jële ruuxam, xamu ko. Xamalu ko ci dara, te lu ko Yàlla xamalul, xamalu ko ko. Waaw, fa tabaarakallaahu, fa mu jëm du fa rus. Waaw, fa mu jëm ci kàttanu Yàlla du fa rus. Kon ñu jaal ko ñépp, massawu ñépp, waaye itam rek dellu ba tey ci baat bi sëñ Cheikh Tidiane Sy daan wax ni koo mën a am mu dëddu la, bu sa xel demee ci bàmmeelu yonent bi nga muñ ko. Waaw, kon ñuy jaal ko ñépp. Maamam yu baax ya mu am daañu ko teeru, incha Allah.
Mu ngoog, yow it day fekk nga ko si Malick Bakk rek dara man aram loo kumba caam mbañ penda paate penda bëgguma penda xaar yàlla bopp coor. Sëñ Pape Malick si, yal na Yàlla yokk leeram.
Muy témoigner ci ki ñuy waxtaane. Moom sax dinañ ko sàkkal soit fàttaliku ci Yeewu Leen bi wala wëndeelu. Daañu waxtaane bientôt xalif généraux yi, mënul ñàkk. Mu wax nag ci kii nga indi tey, El Hadj. Daanaka dafa répété li nga wax rek.
Baye Cheikh, ay kàddoom xam naa teg ci dara du yomb.
Déedéet.
Waaye ñoom ñaar nag, macha Allah, ñoo bokk lépp.
Ñoo bokk deret sax.
Parce que nee na bu ko masaan daan woo, daf naan ko sëñ Cheikh mooy sa baay, sëñ Cheikh itam mooy sa baay, mu mooy sa mag. Muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Cheikh
Cheikh Ahmed Tidiane.
Tidiane Sy Al Maktoum. Ndax sëñ Cheikh ak Gaynde Fatma, ñoom ñaar mosuñu tàggale ko.
Déedéet.
Kon ki mu doon wax, boo dee xool ba ci biir, moom doom la ci moom. Waaye xoolal témoignage bi, ki dem ak ki joxe témoignage bi. Loolu moo lay wan ne Baye Cheikh, fii nu nekk kenn dëkku fi.
Déedéet.
Buñ ko def kër, nañuy waxante lu baax te di ko defalante. Loolu moo am solo.
Il est temps.
Ndax loo fi gis ci net rek lay Ci loo xam ne lii mbay wax na ko léegi.
Il est temps de.
Su la xasee ba tàbbi ci yow muy dee, mais amul benn médicament boo xam ne bii moo koy arrêté. Amul vaccin bu koy arrêté. Amul ñaan ju koy arrêté. Yàlla mi nga xam ne nii tubaarkàlla, bés bi mu la sàkkee ak bis mu lay jël, xamal ko ku Yàlla bind. Kon jaamu Yàlla rek moo war gor ñi ak nekk ci lu baax. Kon daal dëgg dëgg daal Kii nu indi tey, dama ko xooloon digganteem rek ak Fatou Thiam Samb.
Te di ko defante.
Ndaanaan lu mag la. Nee na Amadou Mbaye Gari, bi sëñ Cheikh demee te daan ma jox xarit tabaski, moo ma koy jox.
Woy na ko.
Bi sëñ Cheikh demee, tubaarkàlla, daan ma dimbali ci sama soxla yi. Kenn gënu ci woon sëñ Alioune Mbacké.
Gaynde Fatma.
Ñoom ñëpp tey wujj nañu. Loolu te bàyyi ñi dem ñàkk fayda yóbbu leen.
Déedéet.
Ñi fi des fayda bàyyiwu leen fi.
Déedéet.
Kon nañu teg mbir yi ci ngor, di ko teg ci baax. Bàyyi Cheikh moo tax tey daal ma indi kii nga xam ne boo ko mësaan gis, modeste, yaru, yiw, baax, mën a def teraanga. Dëgg-dëgg mooy sëñ Alioune Mbacké Gaynde Fatma, Baye Cheikh.
Wallaahi, jërëjëf El Hadj. Kenn du doyal nag ci famille boobu.
Wallaay, wallaay.
Sëriñ Mbacke Soxna Lo, bu sa xel demee ci moom, sa yaram daw.
Abdou Fatah.
Sëñ Abdou Fatah Mbacke, sa xel bu demee ci moom, sa yaram daw. Sëriñ Mbacke Soxna Lo, digganteem ak sëñ Abdou Fatah, buñ la ko nettalee sa yaram bi daw.
Billaay, billaay.
Soxna na bu Mbacke, moom Cheikh Abdou Fatah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Abdou Fatah ñaan mu baax mi pale baa nga Tayif.
Waaw, mu bàyyi soxna Astu.
Ànd na ma faak Bugaan.
Ndeysaan.
Pale baa nga Tayif. Sëriñ Mbacke Soxna Lo nga xamee ni moom lañ doon wax ni amul poche.
Déedéet.
Ci tubaab laa ko daan làkk naan ko tu n'as pas de poche, l'homme qui n'a pas de poche.
Te baatin bépp doole loolu.
Wallaay, baatin bi ëpp doole.
Billaay, billaay, ñu doo ko itam soxna Astu.
Soxna Astu Mbacke.
Mu sëñ Abdou Fatah.
Wallaay.
Ak soxna Astu mu dëgg-dëgg mu Gaynde Fatma.
Mu Gaynde Fatma.
Da mu soxna Baali.
Wallaay, Wallaay.
mu soxna May. Mu Xaadimu Rasul.
Wallaay.
Ay waay waay, ñi ñoo rafet juddu waay.
Wallaay, wallaay, rafet juddu, rafet jikko.
Waaw, ndokkee tam sëñ Omar mi nga xam ne tubaarkàlla moo toogee place am.
Wallaahi.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma
moom itamit mi nga ca yar ga ak teggin ga ak mbaax.
Allahumma amin.
Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Allahumma amin. El Hadj sëriñ Mbacke Soxna Lo.
Ndeysaan.
Sëñ Alioune Mbacke, ndeysaan, sëñ Abdou Fatah, sëñ Pape Malick Sy. Ñii ñoo baax.
Lool.
Ñii ñoo yiw.
Lool.
Oh.
Lool, lool.
Sëñ Maodo Sy.
Maodo.
Son papa Maodo, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Allahumma.
Ñii ñooy ay nit yu baax yu bëri valeur. Ñii ñoo baax, El Hadj.
Amiin. Sëñ Maodo dafay nit ku Yàlla baax.
Ñii ñoo ñu gën.
Billahi lazi la ilaha.
Ñii ñoo ñu gën.
Moom dafa doon bàyyam rek ci mbaax.
La ilaha illallah.
Moo tax daal dëgg-dëgg.
Maodo de. Ne parfum ba sax Parfum ba sax jeex na.
li nu Yàlla boole daal, Yàlla nañ ko xam.
Jeex na.
Si Malick.
Ut la woon.
Waaw, ut rek ak yooyu jeex na takk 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 takk. Gëj na maa xeeñu. Gëj na maa xeeñu de, te sama papa Maodo bu may jox parfum.
Bu ko déggee rek de mbay dina mel ne yaa musu koro capital Côte d'Ivoire.
Moom du ma jox faux parfum, sëñ Maodo. Waaw, moom ay udd yu baax la may jox.
Na ko dégg rek de.
Waaw, dina ko dégg.
Ko déggee rek de.
Yaay Sophie, xam naa dina ko dégg.
Yaa Sophie nga toog bay.
Waaw, soxna mu xayri wala njaboot gi daal dina am ñu dégg. Mu ngoog, jërëjëf, jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi ci li nga xam ne ni mooy